Du ci charte waajib. Loolu li duxuuli lañ ko bëgg, al ishaadu qabla duxuul, mais bokkul sax ci sëy ba. Mais balaa duxuul a am nag, balaa xarafa am, ñu wut ñu seede ni dañ ko ko may ngir ñoŋal seeni der la.
Mais léegi léeg-léeg say wax dafay mel ni day am contradiction, parce que yow da nga ne woon al aarifu man arifa bi zamani.
Waxuñu ci maarifa.
Waaw, non, waaye da nga ñëw ne léegi parce que bii a bu ne ak li mu laaj. Bii a antum alam bi umuri duniyaakum la Seydina.
Yow yaa ngi bëgg a réeral, yaa ngi may rée, yaa ngi jaxase yu bokkul fane. Lii ñuy wax règle sharia la. Ci talaax bu Yàlla tudd la ñuy wax, di wax lan lay doone. Du loo xam ni dañ ciy xalaat.
Waaw, mais ñoo ngi ci ki nga xamante ne dafa bëgg léegi nga ne day yóbbu can ak yooyu yi ci xew xew.
Ba luy bëgg, waxuloo ma ko loolu, li nga wax kenn waxagu ko fi. Waxal ma lu leer kon, waxal.
Waaw, may bi ngay wax noonu.
May gi baay bee maye. Waxuma ku ñaani.
Waaw.
Loo wax?
Boobu.
Baay bi laay yëgle ni huzu du caaxaane, warula caaxaane. Fi ma toll ci di ko leeral mooy alhuzu u amul ci annikaaxu. Lu loolu lay leeral.
Waaw.
Waaw, loolu li nga ma ciy wax, lu mu ci doon?
Mais comme yow bii abi li nga bëgg a dàq.
Waxuma ci bii ah.
Xaaral ma ñëw, xutba bi ngay wax noonu, xam nga xutba bi nga jël taxañ sànni.
Taxañu ma ko sànni, dama laa yëgal ni du ci charte, bokk ci xutba. Lii may wax du bii, du tox. Da ngaa bëgg ma fekk ak jamono ji ci seen jëhle.
Ah, yow yaa ne al aarifu.
Waaw, nga day fekk nit ñi ci seen jëhle, ci seen réer, topp leen ci. Al aarifu day nekk aarif ba pare fekk nit ñi ji réer mukk.
Mais kon lu tax mufti yi?
Dama la ne xutba bokkul ci sëy. Lu leer la. Mënoo fexe ba boole xutba ci sëy.
Protocole la rek.
Xutba daa am ay sëy, daa am ay arkaan.
Xam nga amuñu problème ci dafa bokk ci loolu, du kii, mais ay guro gi yooyu nga xam ne dafa rafet, ay xutba, ay guro yi si aju, mais yooyu moo ngi ci biir, ci la ñuy dund la, ñun dañ ko, nit ñi ñoo koy dund.
Terewuma la ko, mais da nga bëgg ma bàyyi l'essentiel ngir bëgg li nga xam ne lii ay futilité la. Man la mooy moom. Man dama laa tere nga takk ray fa nag, ray fa nag ak gëléem, joxe lépp, terewuma ko. Aw aataytum ihdahunna qintaaran am na. Kon terewuma loola, mais bokku ci. Fa ne may ma waay.
Mais imam, li nga wax ne xabla duxul moo andi ñu dem ci jàkk ji pour ñaari ñu seede ñaari famille.
Shahada am na fa. Loolu mooy shahada ba. Loola tax ñuy dem ca jàkka ja. Loola am xabla duxul.
Ci diggante ñaari famille.
Pour ñaari famille yi ak keneen dootu wax ni bu leen gisee ñuy dem danaan du ni ñaar ñi dañuy fo.